Maa ngi lay fay, Chérif, di nuyu Modou Fall, di nuyu également Mortala yi nga xam ne moom laa bokkal plateau bi, di nuyu mbokku téléspectateur yu Télévision Futurs Médias.
Ñu tàmbale kook journal bi di L'Observateur.
Ñu tàmbali ak journal bi di L'Observateur ak complicité wu Pape Samba Thiam. Bu fekkee rek yemb na, L'Observateur alerte sur une nouvelle drogue, muy wax ci li nga xam ne ay jafe-jafe la. Leneen itam loo xamante ni mi di présente sur le sol, muy wax wàllu suuf, waaye itam li nga xam ne moom moo di yenn ci ay jafe-jafe. Mi ngi wax ci kaw itam président Sall tient la boussole au nord, ci tournée wi nga xam ne nag njiit bu réew bu Sénégal moom Macky Sall mi ngi koy amal jamono yi ca bët gànnaar bu réew bu Sénégal, ci itam teeru wi nga xam ne askan wa ñu ngi ko fay teeru foofee, ak itam yenn ci ay inauguration liggéey yoo xamante ni moom njiit bu réew bi naal na ko foofee nga xam ne nag moom moo di ca bët gànnaar bu réew bu Sénégal. Ñu jàll ci leneen.
Wala ñoo jàll, duñ tax duñ ñëwaat ci L'Obs. Drogue bi moom ay gamb la.
Barab ban si?
Gamb mooy manq.
Mooy.
Manq, gamb. Ah, lii doy na waar di.
Njëg gi diggante 2400 ba 40 ba ñeenti 40 000 mooy 8000.
8000. Doy na waar, mu mel ni njëg li fu mu jógee, fu mu doore ak fu mu jógee bëri na. Ñu jàll ci leneen, Pape Samba. Enquête yéene kaay yi muy wax Macky promet, mu di diggé yi nga xam ne nag mu ngi koy wëyal di def foofee nga xam ne moom moo di ca bët gànnaar bu réew bu Sénégal. Maa ngi koy wax sànq ak yeneen i jafe-jafe yoo xamante ni moom njiit bu réew bu Sénégal am na yéene daal di ci indi li nga xam ne moom moo di ay saafara. Quotidien: Macky Sall fuit une guerre si Sall, bu fekkee noonu la, mooy Podor ak duel Racine Sy ak ki nga xam ne moom moo di Aïssata Tall Sall. Moom njiit bu réew bu Sénégal di sàkku ci ñi nga xam ne nag ay ñooñom lañ, ñu daal di manko doon wenn say, di xàcceendoo, di dóorandoo, ndax itam li ñu bëgg ca diwaan bu Podor ñu mën koo naal, ndax itam ku nekk xam na ne Racine Sy ak itam Aïssata Tall Sall ay cëslaay lañ foofee nga xam ne moom moo di ca diwaan bu Podor. Keneen tamit kuy wax di Libération. Yéen kaay ñu dem, Pape, Libération buy wax crime économique au cœur de la zone franc CFA, di jafe-jafe yi ci wàllu koom ci li nga xam ne moom moo di zone bu franc CFA. Chérif, ci suuf itam ñuy wax Macky double Podor et jette des heures à son gouvernement, mu di li nga xam ne nag maa ngi ko doon junju sànq ci tournée économique bi nga xam ne mi ngi koy amal. Les Échos: 9 cas de noyade, 5 morts, 4 rescapés, mu di tout tànk yi nga xam ne ni ki démb ñoom ñoo am jafe-jafe ba lapp fa nga xam ne moom moo di ca plage bu Malika, ka nga xam ne itam gis nañ ko fa nga xam ne moom moo di ca plage bu Gàddaay. Mu mel ne nag lim bi ma ngay gën a yokk. Naam, sapeur pompier ma ngay wéy ba tey di def li nga xam ne moom moo di gëstu wi, xool li mu doomu aadama yooyu nga xam ne jot nañoo ñàkk seen bakken ci tout tànk yi nga xam ne nag ñoom ñoo demoon ci waax yi. Leneen itam loo xamante ni askanu lébu nag jamono yi naal nañu ko di manko doon wenn say, ñoom ci seen bopp nag xàcceendoo dóorandoo la ñu bëgg, ba tax ñuy dajale ñi nga xam ne nag ñoom ñoo bootu ci 12 penc yi ak yi ngir rek ñuy am ak benn kàddu. L'imam ratib vote Diouf Sarr et clash le grand serigne de Dakar. Mu mel nag jamono yi ñi nga xam ne ñoom ñoo di lébu yi, Abdoulaye Diouf Sarr la ñu jox bopp, moom moomee nag la ñu bëgg mu daal di jiite fi nga xam ne moom moo di Ndakaaru. Ñu dem ci Source A, c'est Diouf Sarr, muy li nga xam ne nag moom laa doon wax sànq, di lébu yi, Diouf Sarr bi nga xam ne jox nañ ko bopp jamono yi, part belle à Mamadou Talla ci liggéey yi nga xam ne mi ngi koy def, waaye itam kàddu yi nga xam ne àdduna ko ci li nga xam ne nag moom moo di tournée économique bi njiit bu réew bu Sénégal di def jamono yi ca bët gànnaar bu réew bu Sénégal. Ñu dem ci beneen yéenekaay, Pape Samba. Ñu dem ñu ngi wax chez les jeunes, c'est l'indiscipline généralisée, mu di ci nga xam ne ñoom ñoo di tout tànk yi. Mu mel ni nag wàllu ñàkk warma la ñu gën a nemmeeku nag ci li nga xam ne moom la ñuy dund jamono yi. Ci beneen wet gi ñu ngi am Podor réaffirme son attachement à Macky Sall. Podor nag di gën a fësal jàpp ndalam, waaye tam cofeel gi nga xam ne nag am na ko ci njiit bu réew bu Sénégal. Ñu jàll ci leneen, Pape. Sud Quotidien, avis de tempête à Matam.
Di li nga xam ne nag moom moo di tournée économique bu njiit bu réew bu Sénégal fa ko dalee Fuuta jàpp zone wa nga xam ne moom moo ko wër à partir de ce jour. Ñu dem ñu dégg ci li nga xam ne moom moo di tàggat yaram. Quelle Allemagne face à la France di Euro 2000 Euro 2021 bi, ci li nga xam ne moom moo di jongante affiche yi nga xam ne mag na lool, mbokk téléspectateurs yi di ko xaar saa su nekk ci wàllu tàggat yaram. Stade yéen kaay di wax ci rek kàddu yi nga xam ne yëkkati nañ ko moom jëriñ ji nga xam ne moom lañ dénk wàllu tàggat yaram ak itam ki nga xam ne moom moo di Sadio Mané, international sénégalais bi nga xam ne nag boobu ak léegi li muy joytu bokk na ci stade yu baax yoo xamante ni bu ñu ci ñëwee dinañ mën a dalal seen i ay naataango bu baax a baax. L'énorme glissade de Matar Ba di kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko daal di koy jagleel Sadio Mané. Ñu bëri nag ci askan wi gis ne discours bu nga xam ne moom Matar Ba di jëwriñ ji nag yëkkati na ko jëmale, ndax itam waroon naa waxee neneen noo xamante ni du rek noonee la waxee. Sunu làmb di wax ci affiche yu mag yi nag ci diggante Mame Balla ak itam Mbay Guy Gi ci 4 fan ci weeru juillet, waaye itam Boy Dakar ak itam Gàkku 2 Petit Niang Zira. Ñoom nag daal di dugg ci renfort. Geneen wet gi nag itam ki nga xam ne moom moo di Yékini mi ngi addu jëmale ci ki nga xam ne moom moo di Bombardier, ndax itam naal na ay projet yoo xamante ni bëgg naa amal ak moom. Siteu itam dina rek jano ak ki nga xam ne moom moo di Papa Sow 1 fan ci weeru août. Ki nga xam ne nag moom moo tëgg mbir mu ni mel di Pap promoteur bi Pape Abdou Fall, ngeen baal ma, mi ngi koy tëgg di affiche yu mag yoo xamante ni naal nañ ko jëmale ci wàllu tàggat yaram. Mu mel ni Chérif, li moom moo gënoon a fës ci li nga xam ne nag moom la yéene kaay yi xëyee ni ki tey jii.
Ñu koy.